Ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay, dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Campagne électorale bi bu doonu ceet la ñu ne te ni jaa ngay bëgg a wasa. Libération nañu candidat yi ci géew bi ñoo ngi ci seen minute yu mujj ngir mën a wax askan wi lu leen convaincre. Yéenekaay boo xëy xool fekk ca benn candidat, Anta Babacar Ngom, ci journal Le Témoin. Grande révélation la ko yéenekaay bi tudde. Walf Quotidien xëy ko moom it, moom Anta Babacar Ngom, ba jàpp ne mooy jigéen ji représenté jigéen ñi ci élection présidentielle 2024 yi. Élection yeeg beneen candidat bu ca nekk di Déthié Fall. Walf Quotidien xëy na ko ci xëta mu njëkk ba di ñu wax li mu diggee ca Touba ak ca Mbàkke jëm ci wàllu assainissement bi. Khalifa Ababacar Sall di candidat beneen mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info. Li mu bind moom yéenekaay bi mooy Khalifa Sall pare na ngir incarner changement. Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar, moom la journal Bés bi xëy ci bésub tey bi. Wax na fa ci alliance gu war a mën a nekk diggam ak Karim Wade. Indi na fa ay leeral jëm ci teranga ju bari ji ñuy wax ne moom la toogaale. Serigne Mboup di candidat bi jiite coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, moom ci xët mu njëkk journal Point Actu la xëy toog di waxtaan. Ma nga fay wax ne su doonee président de la République, dafiy jëlee agence couverture maladie universelle gi fi nekk, taxawal fi lu muy tuddee caisse maladie. Nee na fas na yéene taxaw fonctionnaire yi ci réew mi ngir Sénégal am administration bu dëgër te xereñ. Marché bu ñu fiy joxeeti ci réew mi, bu boobaa Serigne Mboup nee na marché boo du génne ci loxoy entreprise yi ci réew mi, préférence nationale la ñuy jiital. Moom doomu daara bu mag bi di Serigne Mboup mi ngi wax ci journal bi pexe yi muy teg ngir gën a dooleel daara yi ci réew mi. Le Quotidien nañu campagne baa ngay jax, dige yaa ngay takkarnaase. Amadou Ba digge ne 1000 milliards ca Ziguinchor ngir suqali Casamance, développé ko. Boubacar Camara digge 8000 milliards ngir éducation bi, di wàllu njàng meek njàngale mi, bés bu doonee président de la République. Ci L'Observateur, yeneen i candidat ak seeni kàddu, bokk na ci Anta Babacar Ngom ma fay wax ne su ko Bassirou Diomaye Faye mayul jàmm ak waxi Ndengleer, dàqul benn yoon yóbbu ko ci yoon. Moom Bassirou Diomaye Faye, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax na ne bëgg-bëggam mooy dooleel baykati réew mi. Kii di Aly Ngouille Ndiaye moom, yéenekaay bi nee nañu nee na li mu bëgg a def bés bu faloo mooy fexe ba Casamance doon sàq mu di grenier agricole bu Sénégal. Sud Quotidien nañu ay waxtu rek ñoo des ci campagne électorale bi ngir mu jeex. Tey jii ci minuit ci la ñu koy tëj. Tax na candidat yi lu waay mën yaa nga ca, ñoom ñëpp ci dem ba jeex ca la ñu toll. Réew mi Quotidien nañu ñu bari ci ñoom it Ndakaaru gi la ñu joxante daje, fi la ñu fas yéene tëje seenub campagne électorale. Ku ràññeeku ci campagne bi te dub candidat, Source A mi ngi ñuy wax ne mooy professeur Moussa Baldé, moom responsable Benno Bokk Yaakaar bi ca Kolda, di it ministre éducation nationale. Yéenekaay bi nee nañu dafa yanu élection yi. Direct News ne ko yanu ko ndànk sax. Ab territoire am di Fulaadu moom la marqué ngir seen candidat bi di Amadou Ba dégg wiiw ak ndam lu rëy. Yéenekaay bi nañu li ko dalee ca Salikene ba ca Temento Samba, askan wa yëpp génn ànd ak moom. Gis nañu it ca Fulaadu lu mat 600 chef de village yu fa delloo njukkal lu rëy président Macky Sall, boole ceekit engagé wu ne dinañu jàppale Amadou Ba ba mu gagné, doon cinquième président de la République. Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye yi bokkoon ci élection yi ba mu neex leen ñu bàyyi. Les Échos mi ngi ñuy wax ne mandataires yi ñu yónni woon démb ngir ñu dem yëgal ko waa Conseil constitutionnel, mandataires yi ba ñu yeggee lañ leen wax mooy toppaat leen seeni tànk. Seeni courrier yi ñu yóbboon, journal bi nee nañu jëluñu ko. Ay gendarme la ñu mujj jël ginnaaw bi ngir ñu dégager leen. Li leen greffier bu Conseil constitutionnel wax, Les Échos nee nañu mooy dane leen da ngeen di bàyyi ba le 29 mars, fekk ñu wote ba pare ngeen dellu si. Source nañu erreur de calcul la ñu def, ndax candidat buy retiré wu, li yoon wax mooy nga def ko 72 heures avant élection yi. Xëy na Cheikh Tidiane Dièye mën naa jotaat ab caution, waaye kii di Habib Sy moom tous du ko laal. Ñu lali Source A, lal journal Tribune, laal ci tis yu ñu fanaanoo démb. Mamadou Yatassaye bokkoon ci ñi bëggoon a bokk ci élection présidentielle yi te ñu recalé ko ndax mbiri parrainage. Moom Mamadou Yatassaye, yéenekaay bi nee nañu sunu borom moom na ko, démb la faatu. Moom mi fi jiite woon mouvement S'unir pour demain, Tribune mi ngi ñuy wax ne malaise bu mu def moo ko yóbbu. Ma yóbbu leen ci xët mu njëkk journal Lii Quotidien, ñu ànd xooli keneen ku dem. Ousmane Sonko, ñaari jabaram yi, Lii Quotidien nee nañu kenn ka tas na. Anna Diamanka la Lii Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne moo divorcé, jël na ay bagaasam dellu këri mbokkam.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant,